Daan def nii sax gars yi lii rek
Non, incha Allah rabi, loolu yëpp dinañ ko indiwaat. Ñu ngi liggéey, am nañ yaakaar ci suñu bopp, liggéey nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, Yàlla daa dogal lamb ji tombeek Mama Lamine rek, mais Yàlla xam na ni préparé wuñu woon Mama Lamine, dañ doon préparé pour suñu bopp, pour lamb, parce que ñun ay mbërum lamb lañ te ay xale lañ, mais saf nañ lamb. Boo xoolee man sama génération, lu ma def nit ñi dañ koy jël waxtaane ko àdduna, monde entier. Kon am na cër bu ma Yàlla defal ci làmb, mais su ma saful woon làmb wala safuma kenn, su ma waxee kenn du ma dégg. Mais sant Yàlla rek ba duñ wax lu négatif, ay taalibe suñ Tuubaa lañ te gëm nañ suñu bopp.
Mais Sokh, gars yi nee nañ lu nooy ngay woon moo tax nga dem jëli Mama Lamine.
Waaw, amul problème, ndax loolu moom ku ko wax moom sa xalaat nga yor di wax rek, ndax Mama Lamine buñ fàtte ni daaw la fi arxu lamb yëpp taxaw ni Mama Lamine futur roi des arènes.
Waaw.
Kon tey lamb daan ak daanu ak match nul moo fi nekk, moo xam bu la ci Yàlla di jox, mais lamb léegi moo nekk milieu boo xam ne boo ci ñàkkee ndam xamoo dara, doo mbërum lamb, munoo dara, parce que ñàkk ndam moo tëddee noonu. Mais nag ñun sant nañ Yàlla ba am nañ moral bu baax, am mental bu baax bu wow kongu. Waaw, ñu ngi suñu ruq rek di waajal.
Mais bor bi nga amee waa Pikine ak fële nga xamante ne nii moom mooy jàmm gën, jàmm gën, bu ñuy génn, bu ñuy gunge seen doom, gis nga ni ñuy génnee en masse. Te am na bor boo xamante ne da nga ko amee waa Pikine, est-ce que loolu du diis ci yow?
Man doomu Pikine laa.
Waaw.
Te yaakaar naa ne am naa ay ndam yu bari biir Pikine.
Waaw.
Kon gëm naa ne man ndam moo ma bàyyi ci làmb. Barki Serigne Saliou Mbacké, Pikine lu ma leen amel dinaa leen ko fay, ndax xale laa te mun naa ko.
Pikine loo leen amee?
Lu ma leen amel dinaa leen ko fay. Ndax mën naa làmb, mën naa bëre. Te xale laa te ñeme naa daj coono. Dafa am ay détails yu fi jotoon a jaar rek. Bañ toogee retiré waat suñu bopp, xool, xam nañ fi ñu war a teg suñu tànk, muy dem ray suñu bopp, entraîné, te def nañ ko.
Toog ngeen waxtaan.
Ndam nag suñu borom moo ko yor, Yàlla nañu Yàlla defal ndam.
Toog ngeen waxtaan seen biir.
Non, ñun ci waxtaan lañ dëgg. C'est que nit ñi dañuy jaawaat la tey ku am say principe bopp di ko wax. Man Yàlla nii la ma bindee. Du ma tricher, du ma naafeq, te du ma waxal kenn.
Mais à chaque fois Sokh bu génnee wax, am na ñu ci bëri ñoo xamante ni même dañuy dëkk Pikine, mais dañ lay critiquer.
Waaw, mais critique fii ci àdduna lañ ko fekk.
Waaw.
Fii mbëru Pikine bu fi nekk te mosuñu koo critiquer dafa am. Boy Niang bëri na fi, waa Pikine critiquer ko, da koo teree nekk champion. Tey la gën a nekk champion. Eumeu Sène mii suñu mag, Pikine taxaw nañ fii bëccëgu ndar kàmb xalab ko. Tey bi mu daanee Sa Thiès, tey mooy roi wu Pikine. Ama Baldé bi mu ko guy gi daanee amul lu mu déggul. Goxu làmb la. Mbëru Géejawaay sax bu daanoo waa Géejawaay xalab ko. Mbëru Parcelle sax bu daanoo waa Parcelle xalab ko, parce que ñiy topp sa ginnaaw ndam rek la ñuy gis. Su la Yàlla mayee leneen ñi koy comprendre du bari, mais ñun xam nañ loolu.
Mais Franc démb dafa def benn sortie ni Eumeu Sène du champion, Eumeu Sène daanu fi kenn, huit défaites la am. Tey jii yow mi nga xam ne bëre woon nga ak Franc, tey jii Franc toog loolu di wax loolu sa mag, tey ban wax, ban kàddu nga ciy yëkkati?
Non, Franc moom man ay waxam sama yoon newu ci.
Luy loolu?
Non, da nga may déglu rek ma wax la. Franc ay waxam moom la concerné. Mbër la, am na droit wax Eumeu Sène lu ko neex, parce que lamb la. Tey bu jàkkaarloo ak Eumeu Sène bëgg a bëreeg moom moo tax muy wax, mais man pour man même bu bëggee bëreeg Eumeu Sène, wax ji da ko war a solal tubéy quoi, mu rafet, parce que Eumeu Sène def na lu nekk ci lamb te Eumeu Sène champion la, comprendre nga? Lamb Franc ci cadre lamb lay wax ak Eumeu Sène, mais ci cadre lamb boobu muy wax ak Eumeu Sène na xaw a solal wax ji tubéy, parce que tey man li muy def nii bañu ma ko quoi, parce que nit boo bëreeg moom mun nga dugg ci gardam wax ko lu la neex, mais pas ngay ñëw di indi ay arsif naan du lii, lii la wala lële la. Eumeu Sène champion d'Afrique la, loolu àdduna yëpp ko xam, monde entier yëpp ko waxtaanee. Bañ koy waxtaanee boobu Franc duggagul ci làmb. Nekk champion d'Afrique bu Eumeu Sène dafa jiitu carrière Franc. Franc nag champion la, amul ku ko mën a bañ ci làmb. Eumeu Sène bu mayee chance Franc daa war a bëreeg moom, bu ko mayul chance daa war a bëreeg moom. Mais Franc bu ko tegee fi mu ko war a teg, yaakaar naa ne Eumeu Sène amul xolub ki ñaanu may ko chance ñoom ñaar ñu bëre. Ndax Eumeu Sène champion la te def na fi lu nekk, te ku wàcc bëreeg Sa Thiès mun ngaa wàcc bëreeg Franc. Franc yegsi na ndax daa def ay preuve am, kenn jaaralu ko benn yoon, wax na dëgg. Mais na xaw a sololaat wax ji tubéy rek te xam ne Modou Lo ñi bëgg a bëreeg moom sax dañ ko jox cër pour bëre ak moom. Voilà, Balla Gaye mi nekk Géejawaay, ku bëgg a bëreeg moom tey boo ko joxul cër du bëre ak yow, parce que ñooñ def nañ li ñu war a def ci làmb.
So combat bi ndax di ci génn tuuti wala fi nga koy préparé?
Non, maa ngi fii, maa ngi man dëpp, man gëj naa génn sax, man maa ngi fii ak waa Xam Sa Cosaan di ànd ak ñoom, ànd ak samay rakk, ku ci am combat mu ëmb la préparé ak yow lu la suñu borom may ñu sant.
Li ma jaaxal, combat bi combat Pikine la, dafa taxaw ñu koy waxtaanee.
Waaw.
Sokh am na avance.
Waaw.
Man sama doom moo ma xamal ni Sokh am na avance muy Sëñ Saliou. Sokh am na avance, Sokh am na avance, dafa Sokh am na combat. Tey combat boobu tey nan nga ni ban Sokh la ñuy gis, parce que Yàlla def na ci xolu nit ñi ba pare.
Nit du ñàkk ennemi de, nit ku Yàlla sàkk du ñàkk ennemi, mais man am naa ñu ma bëgg, te man bu may xataraayu ñu ma bëgg ñoo tax may xataraayu. Tey lépp lu ma ñàkk am na ñu may critiquer.
Di wax, mais am na tamit ñoo xam ne ñu ngi ma bëgg ba loo critiquer Sokh ñu teg seen tànk. Kon man sant naa Yàlla bu baax. Tey su ma demee bay reculer sax, barke Serigne Touba Mbacke, damay gën a takkaat sama tubéy te xam ne man du ma ragal, te xam ni tamit doomu Pikine laa. Fii nii Pikine, lu fi mbër ndam, lu fi mbër indi naa ko. Kon tey laa gën a gëm ni champion laa, te dama koy wone, du lu may wax kese. Barke Serigne Saliou Mbacke.
Nga tudd Sokh wax
Mama Lamine am na problème de.
Non, damay ñëw wone ni man Champion laa.
Amul ndànk. Problème ndànk sax.
Li ma leen wax, waxuma leen waxu caaxaan de.